Gars yi ñu wóor di ñu bàyyi xel en l'instant même. Di bëggee waa Barada bi, sama mon ami, mon frère Sego, Mr Yuba Yap, maa ngi lay bëggee. Sama gars yi, bëggee naa leen bu baax a baax, di bëggee ah. Bëggee naa la, mon ami, mon frère Bisa dañ ne maa ngi lay
Sure, my man. Alright.
Bëggee naa la, welcome to Dak, welcome to Dak dans Géew Hip Hop High Level.
Yeah, what's up, my man? Maa ngi jaar di Tëf on the mix. Naka waar yi, lépp jàmm?
Mi ngi baax.
Ok, mu ngi baax fii, mu ngi nice.
Oui, ñu gis Wizard ah, mon ami, mon frère, di ko dese si me trompe pas.
Si, foofu la.
Foofu la, mi ngi baax kon.
Yeah, what's up, man?
Ok, kon gars yi déglu di ñu bàyyi xel sur les ondes de la 103.2 Moubarak FM, ñi ngi am ki nga xam ne moo nekk Wizard du côté de CCN. Incha Allah mu war a ñëw waxtaanee ak ñun benn affaire boo xam ne ñu ngi koy waajal. Nekk ci ay projets yu bëree bëri bëri, waajal benn événement. Loolu moo tax tey ñu laa koy jël fi nga xam ne moo nekk sur les ondes de la 103.2 Moubarak FM dans Géew Hip Hop High Level avec DJ Teuf. Mon ami, mon frère, moo la bàyyi nga nuyoo pare après dugg ci affaire yi. Vous avez la parole.
Ok, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum Diourbel, waa Moubarak aussi, salaamaaleykum. Di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. It's your boy Wizard MC aka Bandit DL. Donc defoon teew Moubarak FM 103.2, monsieur.
Ok, merci mon ami, mon frère. Si je ne me trompe pas, da nga ñëw en nekk en compagnie de Mamadou et de Oji.
Yeah,
Pop benn instant. Les amis, vous avez la parole, ngeen jàll waale nuyoo benn instant. Wala ñoom dañoo ñëw pour jël la live and direct quoi, dañoo accompagner la.
Sama gars yi, waaw, mu ngi nii de, gars yi aja. Donc Mamadou Bara, donc kii sama réel joor, maa moom ñoo nekkoon ci groupe de rap bi ñu doon wax Fire Soldier. Donc léegi sama staff la bokk. Mu ngi ci liggéey bi, mu ngi jàpp ci affaire yi, muy di pousse, muy dem. Mamadou Bara tudd. Kii aussi sama xarit la, Oji Pop. Ñu ko xam ci, waaw, ñu ko xam ci Dame Ndiaye. Yeah, noonu la demee. Léegi ñoom ñoo nekk ci staff bi quoi, ñoom ñooy pousse Wizard, lépp loo gis Wizard di ci dox, ñoom ñoo koy gérer, voilà.
Ok, c'est bien. Donc moo loolu, mais gars yi, micro bi naa leen ko, nañu wax benn instant.
Waaw, bismillah. Oji, gars yi bu mel dañoo ragal maa yi de.
Oh non, Oji.
Yeah, maa ngi bëggee di bëggee ñëpp, ah, képp kuy déglu voix bi rek, di dégg, xam nga, émission bi. Ñoo ngi siyaar ñëpp, di bëggee ñëpp, di rafetlu émission bi, yaa ma gën a xam. Ñoo ngi bëggee ñëpp daal, ah.
Merci mon ami, mon frère.
Sama gars yi, ziaraat nañ ñëpp, delloowaat nuyoo bi DJ Taf. Ñu ngi rafetlu bu baax émission bi. Sama gars yi, kontaan nañ bu baax a baax a baax, ñoo ngi seen ginnaaw quoi, di wax ne ñu waajal benn événement bu mag a mag, ñoo ngi koy waajal fii ci CSN.
Ok, incha Allah dañ ci ñëw léegi léegi, dañ ci ñëw bu soobee suñu borom, incha Allah rabbi. Comme je vous l'avais annoncé tout au début de l'émission, gars yi ngi am ki nga xam ne moo nekk Wizard du côté de CSN, ñu waajal benn événement bu mag a mag a mag, ñu war ko waxtaanee tey jii sur les ondes de la 103.2 Moubarak FM avec DJ Teuf dans Géew Hip Hop High Level. Le dimanche après 17h30, noonu la fay demee, ñu am mon ami Wizard. Mais sans plus tarder, dañuy dem, comme dañu am rappeur, dañuy def dara ak moom nii quoi. Man en général bu rappeur ñëwee, nii laay def ak moom, dama koy jekk rek saa yu bay bagage, xool lu muy def.
Xool lu muy def, waaw monsieur, lu ñëw ñu xool luñ ciy def.
Dañuy xool lu ñu ciy def quoi, dañuy def benn ñu wax sama copain moo xool lu ñu ciy def.
Loolu la demee. Yeah, it's your boy Wizard MC, ah, aka Bandit DL. Okay. Yeah, check. Wizard. Check. Yo, Mubarak, Mubarak. Wizard, Bandit DL. Okay. Yeah, yo. Ok, yo, cooli jeex na, bring the microphone. M6 bu repadee jege sil yee, come on, come on. May lakk game bi neen soxlul fire pour def ko doome na gama on still so sama beat and bring the microphone. Yeah, no peace, no love, no jàmm, jeex na homie. Iran, Irak nga woote, rak forever joni joni. Ñaa nga doon jaay ak mën ñàngal far daj ci dëmm joomi. Ku yi doo ko gis, demal nga seet ci tandi salbe doom bi. Is not a dream, géntoo man la Wizard forever me. Rëccu ma lenn yee bamtu waat ko foog deerem si fi ku jóg doonem siis te si ba guñu sax luy doore mi xoolee ma yonent yi du ñàkk foog ma bari yenn mise Wizard. I say loxo ci kaw neel Wizard. I say loxo ci kaw neel Wizard. I say loxo ci kaw neel Wizard, Wizard, Wizard. Ok, I'm like a Yékini, man pare naa bëri ji doo. Handle forever, rab bi fa yoru bëri ci doo. Tasaare ënd bi pare yëg fa bere ci kaw. Xeres de faux, yaa ma gën a si vrai du faux. Technicité ci baari ñaata ver nga mandi xat. Nécessité ci xob bi xibbe tax ma jàngi waat. Kami woo ma waat ne billaahi yaa daaka rab ci njaa. Ma ne ko des na foog gaal seen aji lan mooy da neem Wizard. Jarul di coow baay, ku ne fii xam na ki la mën am Wiz de kilo bën tëcc sa mère tuxloo ko kilo bon ngay doog a sib ni bandi diyal baa ngi soog a feeñ maa kidnappé sa daari diw sa gel chocopin shut your mouth fii Wiz mooy teg naan dagoo dara ba léegi est-ce que fiis mooy teet bitch yow bëgg nga toj jëlal marto brin mayal daaj sa père ndax mu wàññi weddi tànn grain, you know what I'm saying?
That shit. Right, you know what I'm saying, my man. Mi ngi baax gars yi.
Yeah, what's up, man?
Ñu ngi échauffé wu nii rek tout simplement, yaa bëgg a xam dañu waaj événement nag.
Waaw, noonu la demee, man. Waaw, noonu la demee bilaay.
Moo tax ñu tàngal partiel yi nii.
Waaw, noonu la waroon demee nag.
Di ko bàyyi ndànk-ndànk muy bàcc.
Waaw, muy sedd.
Waaw, ok, noonu la demee sama gars yi, c'était juste pour vous donner un petit goût par rapport à ce qui vous attend.
Muy sure. Yeah.
Incha Allah rabi li war a ñëw bu baax a baax di leen wax ne à l'instant même ngi am ki nga xam ne moo nekk Wiza de du côté de CSN, incha Allah mu wàcce benn événement bu rëy a rëy di ko waaj ànd ceeg staffam, incha Allah loolu du yomb, dañ ciy ñëw léegi léegi léegi.
Yeah, what's up?
C'était juste des mots de bienvenue avec notre ami, notre frère Wiza de Name sur les ondes de la 103.2 Moubarak FM avec DJ dans Game Hip Hop High Level.
Yeah, what's up?
Merci d'écouter Moubarak FM 103.2.
Moubarak FM. Ñu ñëw dem ci loolu li nga xam ne moo nekk event bi. Wizard, j'en ai parlé avec sa ménagère, si je ne me trompe pas, Bamba, Depuis Dakar, mais moo di coordonné affaire yi quoi.
Si, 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 Bamba. Dëgg la, c'est vrai.
Mi ngi naan mais temps yi dama xaw a daanu quoi, rappeur dafa daanu, seen DJ bi dafa daanu quoi.
Non, sama DJ bi loolu du yoon nag, gars yi ñoo war a xamal defar def tout ba nga jotaat sa yaa ma gën a xam.
Waaw, dama takk jabar rek daanu.
Waaw, surtout non du da ngay takk jabar jug nag.
Dama takk jabar daanu. Moo tax affaire yi yéem quoi.
Non, sérieux.
Loolu moo tax ñu gëj a déggante.
Waaw, loolu tax ñu gën a déggante, si si.
Mais waaw, lu leer, maa ngi déggante ak gan moom da ngay def benn événement, loolu moom suñu événement la, dinaa ko moom loolu moom les portes sont grandement ouvertes au niveau de la rajo Moubarak pour ñu waxtaanee ko, xool événement bi nu muy demee ak loolu lan la ak kañ lay doon quoi au fait.
Waaw, noonu noonu la demee. Yeah, sure. Voilà, donc event bi 72 heures la. 72 heures boo xamante ni waa ASC Teranga ñoo ko doon organiser. Donc ci biir 72 heures bi dafa am benn concert boo xamante ni dafay am sama secteur. Donc concert bi ren nag gars yi dañoo décider def ko ci sama tour, def ko ci sama nom, tu vois, ne Wizard MC la ñuy promouvoir, moom mooy def concert bi. Donc moom mooy nekk artiste vedette bi quoi, tu vois. Donc loolu noonu moom moo waral sama staff bi tamit tooguñu ne ci démarche yi et tout, xam nga, di jóge ko daanu. Voilà, cette 72 heures bi day am set setal, day am don de sang, day am leneen ak leneen. Donc day am match de gala. Donc ñun ñi nga xamante ñu ñooy artistes yi fa nekk, ñun ci concert bi lañ mën a wax, ci concert bi lañ moom la ñu en tout cas ci loolu la ñu invité fii, tu vois. Donc ci loolu la ñuy def focus quoi, ci loolu la ñuy job nii. Voilà.
Ok, concert bi dafa nekkoon concert boo xam ne dañ koy teg événementiel la boo xam ne doon am chaque an. Comme ni nga ko waxee, waa Teranga ñoo ko doon teg.
Oui.
Cette fois ci ñu gis ni am nañ benn jeune boo xam ne c'est un jeune rappeur bu nekk koñ ba ñoom dañ ko buux.
Si si. Oui.
Léegi au lieu que ñuy def programme bi muy nekk affaire de benn kii wala affaire, nañ ko jël suñu rappeur bi nga xam ne mën nañ ko jël da koy promouvoir quoi.
Oui.
Noonu la demee ren quoi.
Noonu la demee, oui, ça.
Ok, c'est bien. Donc kon gars yi ñuy am à l'instant même ki nga xam ne moo nekk Wiza muy waajal benn concert boo xam ne da koy def incha Allah au niveau de Saint-Saëns, parce que li ngay tàmbale da nga koy tàmbale sa side ba pare quoi. Pour man loolu laa gëm quoi.
Noonu la demee, noonu la demee, noonu la demee.
Après nga doog a Wiza feneen, loolu mooy essentiel bi quoi. Léegi gars yi, pour ñu dem découvrir ki nga xam ne mooy waaj concert bi, li lay def ak yéen.
Yeah. Ban monde lañu nekk, nigga? Wax ma.
Check.
Yeah. Yeah. Life goes on, bul yàkkamti la Yàlla wax. Xel mooy nit, mais est-ce que nit yëpp mën tontu cax? Maa ngi doog a xam ni yetu kenn wu teggi tax sukki saaf sàkka mi seeñu sëgg duñu sànni yax. Yëfi yëfu maatey sax lay gën ni rôl jublan nga jënd sama carte ba noppi jaay ma kàttan. Te fii ki ñuy tam dëmm rek mooy ki ndóol. Ñoo bokki melokaan incarcéré sa maan ci benn bés bu éphémère. Nga fàtte 9 weer sàggan ba xas sa mère. Jigéen ju baax yombul, mais ndax jigéen ju yomb baax na. Am nañu musul am tool bay góob nga gis ni gar nañ. Yée laaf ñu wekk ko ci God bless. Ku Yàlla tàcc boo feccul ndax di nga feccati never. Benn teen ba noppi baag des ñu dellu jaay ko nasaraan, askan bi deew ak maar fépp. Jéggi frontière, rest in peace Xadafi, Mandela ak ñi ko doon xeex. Maama ngi jooy ndax kersa biñ dese woon moo ngi jeex. Ànd tey xuloo suba, ku ney sànni sa morom xeer. Life léegi lii la, lu nee ngi làkk lañ ci am. Rey sa doom dafa léela ay million, loolu lañ ci am. Check comme rey na kersa léegi faale tun da jaar ma chiffre daj na ci xel yépp ñu jaar fa fàtte kun dem. Dañu napp jaañu doole te kenn du kaas ndax police bee fi ne di dóore. Yi bul toog di xoole, ci yow la des wëññi boo gis benn lay dóore. Na Yàlla dolli yërmande, ñaaw teef yi bëri tax may laaj ban monde lañu ne damn. Ci yow la des wëññi boo gis benn lay doore.
Man la maa tey di cautionner corruption. Foog jeel gal seen ay maison de correction. Yee jar na tiit ndax nee neen dërëm xajul ci bàmmeel te estimel politicien bu nekk ñaata lañ amel. Wally Seck day feesal Grand Théâtre ci ay ras gis ku sa top an bu wootee day yaraax te amul paas fii. Gel yi nee nañ ëmb xewi na ndax pilule yee tax boy yi tiire te góor amul kon fokkaan yi day jaax. Xaw ma ndax axiru zaman la wala lan, bakkan yaa ngi rot te fépp deret yaa ngi fay wala ngaan. Àddunaa ngi ñu teg ci ba teewul ñuy gën di xuus, wàllu yaa ngi dem ñuy gën di tëx li naatoon moo ngi ruus. Occident ngi seet nu muy naxee Afrique ci jumtukaay, modernise noon ba woo na leen jiiteel te duñ ci taay. Ñu jëm ci faat firi sa mind te jëm ci fly tubaab tu mbokk kon lu ñu tardel war nañ ko coytu mais dañu napp jaañu doole te kenn du kaas ndax police bee fi ne di dóore. Ji bul toog di xoole ci yow la des ba ñi boo gis benn lay dóore. Ji na Yàlla dolli yërmande ñaawtee fi bari tax may laaj ban monde lañu ne. Ci dugal nga faat bul toog di xoole ci yow la des ba ñi boo gis benn lay dóore. Ngeen dellu woon ñi ginnaaw feesal di bàcc seen dekk bég foog ni lépp fa laaw gaaw ci baa tere ay chèque tax réew yéex a jëm kaw du ma sa giving respect ndax te man nga def sa kaw kaw check it fépp di metti nooy def ba émerger tout est dans la merde c'est normal ñu fipp démerder. Dëgg la nguur gi jël na lépp jëbbal ko loxoy ngeew te ñoom defuñ fi gat mais yow it lan nga mën defar sa réew. Réew mu fecckat jiite du jóg ci ambiance jot na tiit ndax suñ futur lañ yëpp ci ambulance docteur bi war a faj wopp koy xaar ci ordonnance sutura lab ci géeju internet dooleeku doon menace Wizi.
Wizi de Alassane bi moom c'est une très bonne
Moubarak FM, la radio des valeurs. Merci d'écouter Moubarak FM 103.2.
Lii xanaa lu bees la benn instant mooy loolu lii am na cas.
Waaw daa waaw boo xoolee nag sound bi boo xoolee yàgg na nag de ah.
Yàgg na.
Waaw sound bi boo xoolee élection 2019 présidentielle yi. Boobu la pare mais man maa ko téye xam nga ñun moom dama gars yi des fois dañuy def ay sound ba génne gars yi ne noonu naj ko ne ci yeneen affaire quoi tu vois.
Mais de 2019 jusqu'à présent à nos jours lii day mel day wax réellement li ñuy dund.
Voilà tu vois sound bi donc sound bi boo xool xam ne li ñu naan li jóge ci xol rek ci xol lay jëm directement. Sound bi mu koy bind ak kër laa ko bindee quoi. Tu vois dama jàngi. Jamono yooyu ñu ngi toll ci période élection yi xam nga tu vois gis rumeur bi reyante beeg yooyu noonu. Bon sama xol moom moo génnee quoi sama xol moo wax fii nii. Donc sound bi ci benn journée laa toog nii rek. Voilà affaire yi ñëw inspiration bi ñëw ma jël benn beat rek teg ko ci noonu la sound bi demee. Donc nga gis nii ba léegi day mel ci actualité bi lay day rime ak actualité bi. Te fii fekk sound bi yàgg na quoi tu vois.
Oui mi ngi dóob mi ngi baax sous les ondes de la 103.2 Moubarak FM ak ki nga xam ne moo nekk Wizard the name l'homme de CC incha allah ñu waajal li nga xam ne moo nekk benn concert big concert 72 heures d'activité yoo xam ne nii dañuy koy finir en beauté avec benn concert de grandiose boo xam ne nii Wizard mooy nekk le guest star de cette concert incha allah rabi au niveau de CCN. Ñu def Wizard mu nekk un artiste boo xam ne nii Diourbel la nekk am talent mais lan moo tax talent bi nii gars yi dégluwuñ ko quoi benn instant?
Waaw loolu nag voilà question bu ma neex ah. Donc c'est pas Wizard tout simplement du Wizard kese y a tant d'autres artistes yoo nga xamante ni ñoo ngi fi yu am talent comme man wala soit yu ma ëpp talent sax peut-être te gars yi mënuñ ko gis. Li ko waral mooy dañoo nekk ci benn dëkk ba nga xamante ni dafa am ay réalités am tu vois dafa nekk benn dëkk ba nga xamante ni dafa am ay réalités am tu vois gars yi dañuy organiser ay concerts donc gars yi dañuy organiser ay concerts même concert yi dañ ciy gis les mêmes têtes les mêmes artistes les mêmes rappeurs ñooy ñëw di def ñooy nekk ci affiche yi tu vois. Donc concert bi dafa nekk la nga xamante ni man dama ko jël au cœur quoi tu vois parce que dama ne xaaral concert bi ma wone li ma mën wala ma woneeti sax li ma mën. Donc yàgg naa wone tu vois yàgg naa wone ay affaire donc gars yi tamit dafa jotutoon xëy na ci ñoom ñu gis sound yi ba mu génnee yóbbu naa ko fi mu ko war a yóbbu, yóbbu naa ko ci yenn rajo yóbbu naa ko ci yenn kii am na benn nax naa ba mu génnee def naa démarche yi gars yëpp war a def. Donc da ngay gis ni fii voilà quoi c'est dommage quoi bugguma di ko waxee nii sax mais loolu moo am fii nii Diourbel kii day xam kii ñu ne xaaral ñu dugal ko ci spectacle bi wala xamante naa benn kii xaaral ñu dugal ko wala nangam ak nangam. Donc branloo boobu noonu bu fekkoon job rek mooy fay donc heure bi du ñu fekk fii mais nag xëy na ni la ko life bi bëggee ni la ko Yàlla bëggee ñu jàpp noonu rek tegu ci yoon bi xëy na un jour nañ dem fëlu quoi.
Tout simplement di si mettre incha allah rek dina baax dina mooy loolu xam naa ne talent bi ngi ci yow parce que man ak yow bi ñu xamante ne léegi yàggagul quoi c'est juste benn saay bu ma ko nekk di organiser di ko teg.
benn cypher
C'est là la xam nga envoyé vidéo au fait mooy loolu mais je vois en vous benn talent buy nelaw benn instant day ñu ngi koy yee ndànk-ndànk day jóg na ci gars yi jàpp quoi benn instant jeunes yi ñu ngi fi te ñun ñoo leen war a promouvoir comme li ma waxoon gars yi fi jaar laa lay wax ñun on est là pour.
Promouvoir tout simplement les jeunes rappeurs, parce que ñun ay rappeurs lañu woon, mais amoon nañu chance bi ngeen am.
Si si.
Ñu ñëw fii Diourbel, am fi des jeunes animateurs rappeurs yoo xam ne ku ci mel ni Skype Dino, Dixa, nga am tamit Amet, am Mr Rap ak ñeneen ñi ñuy jàppale gars yi ci game. Chance boobu am ngeen ko quoi. Moo nekk ne comme ça, bu leen chercher jamais di bañ a dem ci gars yi, yéen dem leen auprès d'eux.
Si si.
Après ñoom lu ci mun am tamit, yéen def ngeen seen wareef quoi, parce que waruñoo ñëw di contrer kenn alors que dañoo war a génnee gars yi quoi, kenn ku nekk mooy loolu.
Def ngeen Noonu la demee.
Man dama doon def sama émission yi par quinze may invité, mais su ma rappeur wooyee, dès que mu woo ma, ma ne ko ñëwal, aw ma ci xaar ma yàlla kenn.
Si si.
Les portes sont grandement ouvertes à tout le monde, parce que ñun on est là pour vous tout simplement.
C'est vrai, noonu la war a demee. Yeah, noonu la war a demee.
Mooy loolu, di la waxal bon vent, di la wax loolu. Projet bi yëpp dama koy bàyyi fii parce que lii moom dafa neex quoi, parce que sound bi ça parle quoi.
Merci. Amul problème.
En fait bind bi jaar na yoon, technique bi mi ngi fi, flow baa ngi fi, lépp mi ngi fi quoi, carré das la quoi.
Oui, thématique la. Si si. Noonu la demee, noonu la demee nag.
Waaw, c'est juste ñu wax ne gars yi nañ ñëw, xam nga, jàppale jeune talent yi fi nekk, xam ne Diourbel am na rap quoi, te gars yi mën nañ te xam nañ yoon bi quoi. Tamit nañ ñëw jàpp ci, surtout tout simplement producteurs yi, xam nga, gars yi ñëw jàpp ci baax, support gars yi, ñëw si ak ñoom, xam nga, ak label yi, affaire yooyu noonu gën a yokk gars yi.
C'est juste ça. C'est juste, c'est juste ça, c'est juste ça. Ñun Diourbel lañ am. Donc dañ doon metti ñuy dem ci sama copain, dañ doon génn di dem ay sous région bi, ay Fatick, Dakar wala yeneen yeneen région yi. Da bu ñu joué, gars dañuy gis, dañuy apprécier. Donc ñun dañ doon metti benn côté, dañu neex, mais dañu metti benn côté quoi, parce que ñun fi ñu doon gën a neexee ñu joué ko suñu side, gars yi xam ne Diourbel am na ay artistes yu mën lii wala am na ay artistes yu am capacité def lii, mais ngay génn hors side di ko fa wane, loolu neexuñu quoi. Bu ñu sañoon Diourbel fii lañ koy wane, voilà.
Whatever.
Ouais.
Ok, mooy loolu, mi ngi baax Wizard the name, dañuy tàngal pàcceer yi ba tey, parce que man moom ku ñëw fii nii lay def ak yow.
Mettiwul. Ji ci oui ji yeah is yeah. Xamee nga ma fàtte xaju fi ba rek ba dee mel ni Xadafi. Maa ngi arme ci biir Palestine, dama repéré foog c'est balistique. Yamal nga ne sino xamoo ni wise duñ ko ñoddi ino rappeur ci xelam mais si bo ma xalaat dañuy fi bëri ku nekk ci sa façon. No duma jëm ci di leen corriger, dorénavant man seen gém bi laay coloniser. Soo ma gisul jàppal samay texte bind ci man la ne mooy nii la may dikkee fi ku ci ne xam nga ki la man, ndax ku ma ci tëkku wet joxe loxo validé. Ma ñi du rivaliser même sa kuulu papa ndax na moom mooy tonalité léegi leer na nañu mel ni midi. Rapport ci man égal dibi yemal ci seetaan te ñibbi fi kenn gëmatu la ne discours idi ay waame nii la fa demee. Yaa ma njëkk a rap mais dem la gën yéeme dee la sax taxul nga ñeme ndax bande bi dafa technique te fu ne la mënee jug leen fii. Eh Wize mooy teg neel jug leen fii. Wasa eh ne ko jug leen fii.
Yeah.
Yeah, eh Wize mooy teg ne ko jug leen fii.
Ji.
Je
Ah. Eh, jug leen fii.
yo yeah, ne ko Wize mooy teg neel jug leen fii. Yeah, yo ase ñaata rappeur la ma nar a cons authentique mel ni balafon. Xam nga jiiti woo fait pas le con rapide course de vitesse mais marathon accéléré dolli pëndal ci samay noon. Non bizarrement wis da nga mën a tooñ. Alléluia maa ngi got sama wet bu dee rappeur yi soxlaaw ma peloton. Eh épicerie la ma nekk rappeur yi xiifoon ma indil la lekk fi de maa ngi ci el yi duñu mës a nekk featuring yi ne leen dañu gën a jekk ndax dama cher. Dégguloo ma mel ne dama cher ba rabar la mën na la coûter cher. Àdduna laa bëgg a yëngal te su ma déggee Bawol amul gu rap damay gën a mer. Eh Bawol amul gu rap damay gën a mer.
Yeah.
Su ma déggee Bawol amul gu rap damay gën a mer. Eh Bawol gu rap damay gën a mer. Yow che yow check.
Hey, what's up? Ok, ma man Wizard the name. Non, Bawol amul rap moom, loolu moom gars yi duñu ko wax fenn. Laaj ko booy Bamba yi fi ñëwoon fête de la musique, ñu ne Bawol amul rap.
Noonu la demee.
Gars yi dugg saccagé leen quoi. En fait, y a pas mal de jeunes qui sont là yoo xam ne nii am nañ talent bu baax a baax bu ñu il suffit tout simplement animateurs yi dem ci ñoom, xam nga, parce que man li ma am man rek laay wax ne man li ma mel pour man gars yi noonu la ñu war a mën a def quoi, parce que man je n'attends rien du tout ci benn artiste, comme dañ toogoon la fois passée réunion.
Te noonu la demee. Mhm, mhm, mhm. Si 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 si.
Soo leen gisee nag lan moo tax loolu démarré gul ba tey, dañoo amaat beneen initiative yoo xam ne rappeur ñun animateurs yi ñoo ko am, mu mel ni sama concept quoi, comprendre nga?
Mhm, mhm. Si si. Comme ça concept, yeah.
Te bëgguma tamit après di xaajee ko wala may def noonu, moo tax damay rejoindre concept boobu noonu ñu def ci, parce que y aura des changements par rapport ak ñun suñu concours quoi, parce que maa ngi envisage def leneen bu ñu tabaskee pare tout juste rek ñu dem, parce que événement yi bëri na tellement que ni bu ñu ko defee gëm naa ni rap bi dina gën a noonu kenn ku nekk gis sa bopp quoi.
Mhm, mhm, mhm. Si si. Dina gën a doon si si, noonu la demee.
Surtout événement boobu ñu waaj ko bu baax a baax a baax. Léegi on va donner le temps à Wizard de se souffler un tout petit peu, ñu dem seeti Sayaxuna aka.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Donc man Dakar su ma fay dem, c'est pour ay objectifs yu bien déterminé quoi. Juste damay dem pour récemment ba may jógee Dakar, c'était pour enregistrer, maa ngi woon néegu rap doon enregistrer ay sound foofu noonu.
Ok.
Donc loolu juste damay dem rek def benn affaire daal di dëppaat, mais fii laa dëkk quoi, maa ngi Diourbel fii, maa ngi Sessène quoi.
Ok.
Voilà.
Visa mi ngi fii Sessène, dëkk fii, ah, di liggéey ak benn staff bu am doole.
Bien sûr.
Au fait mooy loolu, mon ami, mon frère. Tidiane, yaa ngi ci biir. Maaleykum salaam. Ñu ngi lay dolli ziar, Cheikh Ahmed Tidiane. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, baax na, noonu la, mi ngi baax, mi ngi tolloo fii. Dégg nañ la bu baax, yaa ngi nekk en direct.
Ah oui, y a pas. Ah.
Kooku mooy Wizard from Sessène. Ok.
Yeah, sure.
Ok.
Jaajëf, jaajëf te merci beaucoup.
Merci mon ami, mon frère Mr Tidiane Tane, le mélomane des mélomanes du côté de CCN.
Merci Tidiane.
Tidiane mi ngi nekk côté CCN, côté Sarr la dëkkee foofu noonu benn instant.
Yeah, sure. Si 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 Tidiane.
C'est un de mes amis Tidiane. Maa koy bëgg au passage.
Tidiane lay bëggee jaajëf te.
Ñu waxoon ci loolu, mu nekk Wizard the name, ñu koy dalal ci li nga xam ne moo nekk géew hip hop high level, ñu waajal benn événement bu ngand ngand au niveau de CCN, incha Allah rabbi. Wizard mu nekk rapport boo xam ne waa Diourbel xamuñ ko laay wax.
Si si, waaw, bu la neexee de loolu moom mën naa nekk moom.
Waa Diourbel xamuñ ko.
Non, si si, noonu la demee sax.
Te booy bi am na talent, il faut que gars yi xam ko quoi. Man damay bëgg gars yi di xam gars yi quoi au fait.
Noonu la demee. Si si.
Parce que boo amee ay doom yoo xam ne wóor na nit ñi li ñuy def dañ ko mën, xam nga.
Yeah.
Day baax tamit gars yi di leen promouvoir. Man je vais faire de telle sorte que ni gars yëpp dañ leen invité seen émission, incha Allah, nga jàllale, parce que suba émission am na lundi.
Incha Allah.
Day am, si je ne me trompe pas, avec Skype.
Si si.
Mercredi émission tamit dina am, incha Allah, vous allez passer là-bas. Si sama yeneen gars yi ñu jàllale foofu bu baax a baax a baax.
Si si.
Parce que li muy def am na solo.
Amul benn problème. Si si.
Léegi damay def nii ñu xool Wizard fan la mënee waat tamit encore.
Jaajëf te. Yes, I'm Wiz.
Yeah.
Wiz. Yeah. Wiz. I'm Wiz. Yeah, yokkal ma loolu gaay. Lu sëb, yokkal ma loolu man. Yeah, I'm Wiz. Yeah, I'm Wiz. Check, yo. Ji maa ngi big ak njëgu foy te aw ma jàpp ci brain daw ba paa bi ne ma school teew na jot na nga joggi frein seen game bi tàngul ñi fuural di gas te kenn du xel yi mise à jour leen xel yi des ci rap bi ñoo di Machiavelli fi game bi comme dab ku jóg ne day trap jarutul laaj fu move bi jëm ndax fi mu ne nii game baa ngi tontu doon zap soxla wu ma nekk capitaine ji gëm cuunu ba fii laa de capitaine mu bi la yënga pëndal wari tapete jaxase dëkk ba ku nekk paniqué ba léegi damay door ni bëri ko Ousin step by step la looy ñoo di luur te mosoo bëri ci poussin du man ak yéen non équation yi laay équilibré PC seen mind yi xam ni diisul waral nopp yi vibré ñoo diw ma classe te maa ngi koy teg ci tempo. Check. Yes I.
Yeah.
Yes. Weasel. Listen. Check. Yo.
Yeah.
Check. Yo. Ok.
Wizard.
Ñoo diw ma classe te maa ngi koy teg ci tempo. De ci nax na ma di dul te naan ma déggoo kenn xamul sa meen represent làmmiñ moo la déggoo.
Allo, oui. Kooku nee na fees na beneen, mën nga duggaat.
Sure. Yes I. Check.
Ok.
Kenn xamul sa neem looy represent làmmiñ moo la déggoo rap ci man la ne we not the same nigga përëm du lengo gaddi ku wet ci ruq xam ki mën sa baay gedd seen jotaayu rap toppatoo ji sama aan when I'm stronger than all rappeuru um ko yëpp lay sotti ndox is Weasel forever naw naa bu yàgg laata ngay jàngi so give him respect génocide ci mind may gën di dafay crime deewu ñaaw lay def film horror woowee ma wicked ram fii yaa ngi knife mais nag attention laataa man ren di ñëw lii rap ci man du neen ndax job naa ko démb laataa ren di ñëw. Check. Balaa ren di ñëw.
Ñu xoolaat.
Check. Balaa ren di ñëw. Check.
Maa ngi ñëw, waaw.
Balaa ren di ñëw. Weasel.
Yow maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Ok, meral ba sekk tol ni guy ma may la benn pik nga per mu jéeni fil de fer si boo ni wis ngay ñor di sàng neer maa ngi rab di yéeg ba egg au sommet ngay sànni xeer mais jàppal ni suma daanoo daa fekk moo doon sa mère
Yeah.
moo doon sa mère
Yaa ngi sànni pic Mr Wiz Wiz.
moo doon sa mère. Yeah, listen, yo, check, Weasel, yo, check. Pën su naaj ni Hollywood dëgër di dajji ngaam wis di bàcc ngay woote nooy def ba dégg naam defoon ci pause ndax nekkoon ci révision examen yi ku ne di teg sa ban pour test sa man tey rek ma yéeg sa ren di jéggi dem devise bi bàyyil King Kong TS ma kingdom fis jëlal couronne yow la kingdom. Yeah, ma ree ko tuuti may ko espéré vie couple bi xaaj na may ma ñeex ñu dellu suñ cere bi kenn yabu ma ci yéen seet ba say gëm ñib si fay tey soo fëkku yaag sa Gàngooru mañan kase ki lay jay fis rab bi day fay bamtuwaat ko wis da lay fay safoo ma comme taatu ndey gay sàppali ngeen yuuxu may dey ama nopp gis ni yetu gel bu teggi tax fii ñi fi yuuxu king ji teewuñ fenn fu dul ci kaaf bi tax ñu bëri ci ñoom dootuñu ma cons ndax mënuñu tekki jax may rabe ci tekki ci fond bi bekk ci kon bi gën a nga dellu tax ñeel ñi may laaj no aw ma temps wu tontu kenn ci ñoom maxi baa ngi ci yoon after my cric crack def ci bëm vampire ba dof yi di ñu nit ñaañu kee la kii la ngaaka yi naan lu lay deewaaleeg seen kumpa bind bi la tari wàcc la folli ndongo bi ci daara ji def ndel ni aada bi respect jagas fu ba ci daadi bi loksu laaj xumaan awa ji def ni daadi luy jiili Baxdaad léegi maa koy luxus nee ma jaay di bi back back to the old school ñu dellu de part li tax a juddu rap du fuñ ko naj war nañ ko jàngaat still xaat ko gang sa rap for all ñu sancaat fomp rongo ñu mbedd muy dundaat ci suñuy seem track gis nga MC yaa ngi dee teewul ba léegi may gi dee ñoo ngi ñoo di bandi dee te fuñ ma gis di paniqué ñoo di mbootu saltige te doona goo ci aali bee wis mën na rap du dañ ci man talent be koy validé.
Yeah, what's up?
Merci d'écouter Moubarak FM 103.2.
Ok, man bëgg naa lii.
Yeah, sure.
La radio des valeurs. Vous écoutez Moubarak FM.
Wizard à l'instant sur les ondes de la 103.2 Moubarak FM, gars yi waajal ko CSN, incha Allah rabbi du yomb. Avec notre jeune frère Wizard the Name, aka Bandi Microphone.
Elle a pu me quitter malgré mes efforts. Xaw ma sax lu mu doon. Léegi tout a changé, je t'ai oublié. Come on. I say nax na ma, yow laa doon xaar mais ñëwoo te yónneewu. Oh baby, nax na ma, nga yóbbu sa yóbbaale sama xol. Nax na ma, yow laa doon xaar mais ñëwoo te yónneewoo. Oh baby, nax na ma. Nga doon naxe baby, danga bëta bëri caam. Laaj ma sama xol ma jox la nga ci piri pam. Léegi wax ma lan mooy sa blame, yeah. Wiz yow njor rafet may xelam gàtt ñaaw. Boo doon use sa brain du metti ba nga des ginnaaw. Lépp man la ndax bëgg moo jeex ci monde bi. Bu démb doon tey turu joli cœur du mës a jib ci kaaw. Lebal la ker nga dellu fay ma naaj. Daan la kafal ñuy ree nga dem ba def ma kaañ. Demal ma dem sa yoonu ngoog fi jeey bëri nañ ñu xool ci man ak yow kan la ci nameel ak tiis di gaañ. Wiz ci kaw say nax na ma, yow laa doon xaar mais ñëwoo te yónnee woo. Oh baby, nax na ma.
Mais Wizard lii gars yi ko doon challenge de def ko si bu baax a baax.
Waaw, challenge yi mu ngi doon daw de, mu ngi doon daw, mais xam nga rek am na boo yu ko doon challenge de.
Ama bas.
Yónnee woo. Ajul loolu, ajul loolu.
Ajul loolu dañ ciy wax boy.
Non, c'est que c'était juste pour montrer que ni mën nañoo def leneen quoi, tu vois.
Ok.
Vu que ni voilà, ñu ngi def ay classique, ñu ngi def leneen. Ñu def benn afro. Voilà, wane ni carrément am na leneen aussi lu nekk ci ñun côté woy bi nii, côté yeneen côté beat quoi. Voilà, loolu c'était juste pour ça moo taxoon ñu def sound bi.
Oh, c'est bien, c'est bien, parce que diversité boobu dina permettre nit ñi mën a xam bu baax a baax, parce que nit ko tënku ci benn affaire quoi.
Voilà. Yes,
Musique dafa yaatu benn instant, booy def rap tamit war nga mën a mun yeneen facette yi.
Noonu la demee.
quoi, parce que Changement ak variété bi nga xam ne day am. Tempo bi ak li nga woyee ci sound bi moom.
Si si.
Ça montre que ni yaa ngi job bu baax a baax a baax.
Si si, côté musical. Yeah.
En vu les circonstances nga nekk, ñu doon am ki nga xam ne moo nekk Wizard sur les ondes de la 103.2. Mu nekk un jeune de talent qui nous vient de côté de CC, incha Allah mu waajal benn concert bu nganda nganda, incha Allah man maa ngi ci biir, maa ngi joué première partie ak
Noonu la demee, noonu la demee. DJ Taf mu ngi ci biir.
Incha Allah Gars yi dinañ ñëw, incha Allah rabi.
Yaa ngi ci biir. Noonu la demee man.
D'accord. Nga xam ne dina avancer bu baax a baax. Léegi côté staff bi, Wizard nan lay liggéeyee ak gars yi?
Noonu la demee. Voilà, côté staff bi aussi, voilà, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Xaadim di ko nuyu de passage, Cheikh Omar, Kulim Dioum quoi, waa section féminine bi aussi, Fatima, tu vois, Kulim Dioum man teg naa ko ci loxoom quoi.
Donc staff bi, gars yi ñoom ñoo yor, mun naa ne Wizard deful dara. Wizard leen rek la am, booy tak jour tel ñëwal nga enregistré studio bii la, xam nga ñu envoyé affaire yi. Côté même côté close am na ku koy gérer. Côté voilà concert yi aussi am na ku koy gérer quoi, tu vois. Côté staff moom jooyu moom côté boobu noonu quoi, sama gars yi ñu ngi liggéey nice waaw. Même concert bi aussi voilà, ñu gars yi ngi defar ay t-shirt loo xamante ni sama dërëm demu ci. Voilà, sama dërëm demu ci, ñu ngi defar ay t-shirt yu disponible na 3000 francs la ñuy jar benn t-shirt bu nekk. Donc ku ci bëgg mun nga contacter Dame incha allah.
Ok, mun nga jàll bu la neexee.
Ok, voilà, numéro bi loolu la quoi, numéro bi loolu la, publicité bi laay bañ xam nga. Donc numéro bi loolu la, 77 355 94 49. Donc loolu mooy numéro bi, ku ci bëgg na nga contacter numéro boobu noonu. Voilà Noonu la demee, ñu jaar di jox la sa t-shirt.
Fii hip hop la high level sama gars yi. Droit à tout.
Noonu la demee.
Ñoo ko bokk benn instant.
Jaajëf.
Juste pour vous dire que ni yéen ngi am ki nga xam ne moo nekk Wizard the Name di côté de CSN, mooy benn événement bu ngana ngana incha allah rabbi bu nekk di kañ fàttali ma jour.
Le 24 la, le 24, le 24 bi, le 24 juillet incha allahu rabbi, à partir de 21h30 ngeen ñëw, teel a ñëw nag gars yi, ah, parce que concert d'habitude boo nee concert guddi rek, gars yi dañuy bàyyi ba ay 23h jàpp 0h ñuy doog ñëw. Donc concert bi day teel débuté parce que groupe de rap yi bëriwuñ, gars yi ko géré ñoom gis naa liste bi, mais groupe de rap yi, artistes yi bëriwul quoi. Dañ ko def benn kii boo xamante, benn concert boo xamante ni day nekk artistes yu yem rek, tu vois, gars yi ñëw teel ko commencé, mu teel a tas, xam nga ñu def ko show bu am niveau aussi, gars yi nga xam ne show bu am niveau la ñuy fekk foofu.
Incha allah.
Voilà.
Ok, comme gars yi ko Wizard waxee, gars yi ñu woo ñëpp le 24 incha allah fête CSN ak Wizard the Name, un jeune vert nous allons avec son staff et l'ASC Teranga, gars yi xam ne yëpp ñoo si nekk, ñu ñëw jàpp si bu baax a baax.
Di nuyu waale Modou Waaj yes ay Modou Waaj de passage, président ASC Teranga, moom lépp moom la quoi.
Ok.
Yes ay.
Di nuyu tamit moom mon ami, mon frère Bamba. Nee na moom Maa ngi taxaw mais maa ngi déglu affaire yi.
Bamba. Ndeysaan, mu ngi université instant bi.
Ménagère bu mat ménagère yi noonu.
Ndeysaan, moom liggéey bi.
Au téléphone pour me dire que ni Wizard lii Wizard la mooy loolu.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Ndeysaan moom cofeelam ci man munuñ koo natt quoi, tu vois. Moom moo ñëw rek angul lépp, tu vois, ak sama gars yi, moom mooy dox affaire yi quoi. Vraiment manager bu mat manager la, tu vois.
Ok, en tant que Wizard artiste, moom nu mu gisee game Diourbel, ça évolue ou pas?
Bon, géemu Diourbel nag, bon, donc c'est dommage quoi, c'est dommage. Mu ngi commencé ñëw nag d'après li may gis, parce que maa ngi dem deux trois shows, mu ngi commencé ñëw, mais des na quoi, des na, parce que côté concert aussi day des, ay événements yi day des, parce que xam nga sénégalais moom lim tàmm mooy nay gis rek à chaque fois ngay teg benn affaire buy tàmm di ko gis. Donc rek gars yi dañuy dem ba adhéré wu quoi, tu vois. Donc même au niveau des concerts aussi, gis naa ni niveau bi aussi day des, parce que da ngay dem benn concert, gars yëpp dañoo dem ba dañoo découragé ci concert yi. Da ngay dem concert, première partie yi sax da ngay gis ay gars yu yéeg, vraiment doo dégg rap, doo dégg musique, doo dégg dara. Non, nañ ma jégal, voilà, parce que man Diourbel voilà aussi fii laay représente, donc lu fi am aussi dañ koy wax, tu vois. Donc doo gis rap réellement. Mais léegi je vois que ni affaire yi ñu ngi commencé am niveau, gars yi ñu ngi def lu bees, ñu ngi teg muy nice, voilà. Loolu moom c'est à saluer quoi. Mais hip hop Diourbel, bu ñu gars yi mënoon job côté concert, première partie yi, gars yi xool ni ñuy sélectionné, xool ni bu ñu xool ni kii fii la bokk, kii fee la bokk, nañ xool ni kii mën na, ñu boole ko ci liste bi, voilà quoi. Loolu rek moo ci manqué.
Ok, merci mon ami, mon frère, Mr Wizard the Name.
Yeah,
du côté de CSN, l'enfant de CSN, gars yi dañ gën support bu baax a baax, jàppale ko si surtout ça. Parce que artiste day soxla ñoom dañ koy support.
Surtout loolu.
Ni ko waxee nii.
Surtout loolu.
Féminine bi gars yi si jàpp, staff bi yëpp. Mu nekk grand kon dina gars yi jóg jàppale ko baax a baax parce que il a du talent. Xam nga ba pare bu ñu jàppale incha allah fépp fu mu bëggee dina fa yegg suba suñu borom, parce que je vois en lui koo xam ne c'est un artiste déterminé boo xam ne il est calé carré 100% pare fépp, mu ne fépp tamit aussi tamit moo des mais ko taxaw ma dama koy parce que j'ai dit alors waaye ñu changé maa moom lu bëri bëri.
Dëgg la, c'est vrai.
Dañuy dem direction jigéen dem jëli Dip Doundou Guiss, ça c'est pour faire plaisir à ma mère préférée, mère Khady Wene du côté de Diallo, mais sans oublier aussi Malick Doucouré.
Wiz.
Mi ngi baax.
Check.
Bindi.
Ok, c'est bon.
Volume bi nice. Check.
Ok. Listen. Ok, listen up. Fajara bul tegi ñaanee nga tëji sa big di sap. Fokk ni nga dama biir yow dagga taxul fële mënoo la ma disturb. Su ma neexee rab di jaxase, mais du dañu may consommé. Yow bu dee la sa tagg góolu ci man mu ngi tijji sa gémmiñ mais doo sonné. Bokkuñu lenn ya better know fils original du bàyyi ka. Ya amuma temps fi sa gotta go like ku ma toppante du bàyyi na. Ma benn rapport ñeme wu ma te pourtant yëkkati ma weññi ba toll ni ñay. Fay bi liggéey la du fer ko ni nga mun nga dellu guji sa toolu bàyyi. Waxal sa père indi ma ci dunya ko feneen bi du ñoome tere dem. Faala ma kenn maa ngi Julas kamikaze xel mu kawe ak tëra dem. Ma soxla wu ma nekk capitaine ci këm cuuna bopp la de capitaine mbubu la jëng pëndal wéri tapete jaxase dëkk ba ku nekk paniqué. Ok, du ma kenn ci ñoom. Listen, du ma kenn ci ñoom. Boy, du ma kenn ci ñoom.
Yaa ay classe boy de.
Du ma kenn ci ñoom.
Ji.
Maag boy duma kenn ci ñoom.
Yeah.
Duma kenn ci ñoom. Check, duma kenn ci ñoom. Wizard MC on the track, duma kenn ci ñoom.
Wizard the name, man.
What? Yeah. Yeah, you see me up like butterfly. Ay chef de bande lay wàcce homie ma tooma ka. Ñi laaj ndax Wizard mën na nekk fii bu duo daa kon mën nga tëj sa gat ni pit bu seex sa bopp ou pas. Ok, sa bopp ou pas.
Pas.
Ok, sa bopp ou pas.
Ok.
Sa bopp can ou pas. Mën nga tëj sa gat ni pit bu seex sa bopp can ou pas.
103.2.
Wizard, check. Ok. Listen. Wizard. Check. Listen. Yo. Ok, listen. Freestyle flow, bandi baa ngi doog a teew. On the microphone check, fii yaa ngi nii di ceew. Maa ngi teg ci radio ñii di ma filmer. On the microphone check, Wizard rhyme la, no du tricher. Ok, maa ngi koy teg ba léegi moo ngi cool. Rhyme la may teg, yaa ngi dem ba léegi boy di cool. Maa ngi teg di retaan, freestyle dàq seytaan. Rhyme li may teg da ngay retaan comme si dañ lay cokotaan. Ok, maa ngi rap di freestyle la. Rhyme la may teg ci fiis boy foo tëllee. Maa ngi nii di teg ba léegi gis nga canga guma on the microphone check fiis na nga taxawee nëlee. Ok, maa ngi freestyle di dem rap di represent fiis xamaguñ sa name ah. In the Wizard MC boy bandi DL ram la may teg jox la mic ne la teel. Ok, bit bi di low di def Batman on the microphone check maa ngi rap oh shit.
Bandi microphone Wizard the name from CC inchallah rabbi ñu waajal le 24 inchallah rabbi benn concert bu dob a dob ak Wizard et son staff ay lay say teranga inchallah rabbi loolu ñëpp nañ ko teewee inchallah rabbi suñu woowee suñu borom gars yi ñu dem wekk ko dem jàpp ko support ko bu baax a baax a baax parce que c'est un jeune petit de talent. Il a du talent en lui naka gars yi dem jàppale bu baax a baax par rapport ak li nga xam ne moo nekk concert bi nga xam ne ñu ngi koy wàcc inchallah rabbi le 24 juillet inchallah rabbi bu ñu tabaskee ba pare ñu dem raxasee ko foofu gars yi mooy loolu. Événement yi bëri na nag mais nañ dem support notre jeune frère, notre jeune rappeur Wizard the name na gars yi dem jàpp ci loolu noonu. Dañ tàngal partenaire yi ba tey avant que Wizard di parce que l'émission tire presque à sa fin mais balaa ñoo jeexal dañuy enchaîner waat tuuti ñu xool.
Ok.
Avec du lourd. Rap agressif.
G. Let's do it.
G G. Wizard the name.
Word.
Yeah.
Wiz. Hey. Check. Wiz. Ok. Check. Bi beat bi dañ koy show. Ok. Ne ko beat bi dañ koy show.
Teg the microphone bu baax.
Yeah. Ok.
Wax ci bu baax.
Est-ce que moo ngi cool?
Yeah.
Ok. Yeah, est-ce que moo ngi cool?
Yeah, mi ngi cool.
DJ Teuf, est-ce que moo ngi cool?
Moo ngi cool.
Ok. Yow yow ange bi laa ci sa làmmiñ dégg Wiz def na annonce dañ koy tàmbale ndellu gis rapport bu ma dàkk bind xanaa ki ma gis su ma jàkkaarloo wek sama seetu fii loo fi indi dina dellu ma defoon ci póor rek sa waagale tàmbale geelu rey sa rapport nga ne deewul ma jox ko nataali ko bu mu ne bañ ne la teewul ci kaw ni seen barab bool di leen faj comme si ma ne Panadol aña rappeur yi pare jiital kool lu gën a fës ci piste bi la Usain Bolt te ku ñeme tekkul ba bandi bi teew ma fii dara takkul te yéen a ngi dee ci man dara tarul ndax laata Obama di falu la sama gaay yi ne ak gémmen maa koy baxal ba gém bi di baax lii comme gaynde ci biiri bi tax war bit bi di dawal ngay dégg aca baleen ñu dellu ku ñëw mën a wax men ñëpp laay tëral du ko ni si comme dëgg man përal ñu xool ku ne fii wis dafa dib njaral ñu fon bi ni bii noo duma nit xaral ma changé te gën bi ne maa koy gësam eh loxo ci kaw bi ne maa koy gësam.
Yaa koy gësam.
Eh wax ma ku koy gësam.
Ay yow
Ok bandi diyal moo koy gësam ci kaw ci kaw a kaw nel maa koy gësam gësam wax ko ci kaw nel maa koy gësam gësam wax ko ci kaw nel maa koy gësam.
Ay yow.
Gësam eh bandi diyal moo koy gësam check listen.
Gësam.
Listen bandi diyal moo koy Ok yow bandi diyal moo koy gësam.
gësam. Moo koy gësam.
Listen yow romb xelu Martin Luther King musuñ nelaw check.
Dañuy enchaîner rek.
Word.
Day commencé tàng quoi.
Yeah, what's up, my nigga? Nay boy, boy, boy.
G. Come on.
Weezer.
Wizard the name.
Check, check. Weezer, yeah.
From DL.
DL representing.
Bandi Sesen.
Sesen representing.
G.
DL representing. Check. Freestyle boy. Okay. On the microphone, check. Blanc in a bit. Maa ngi nii di teg fiis rocci naa sa fit. Bit bi lay lekk boy xolal dama xiif. On the microphone, check. Lii du beef. Okay.
Ok.
Bring it back, bring it back, man.
Say bring it back, bring it back, man. Ci kaw ak kaw, bring it back, bring it back, man. Ci kaw may dégg, wax ko ci kaw may dégg. Listen, yes I. Okay, yes I, check. Word, loxo ci kaw.
Yeah.
Yes, loxo ci kaw. Hey, when I say Wizard, you say MC Wizard, MC Wizard. Yeah, when I say Wizard, you say MC Wizard.
MC.
Wizard.
MC.
When I say Wizard, you say MC Wizard.
MC.
Wizard.
MC.
When I say Wizard, we say MC Wizard.
MC.
Check, rhyme flex, teg microphone check. On the microphone check, duñu tapet. Ok, lii dafa rëy comme tempête, maa ngi nii di teg, oh shit, tapet. Ok, teg di ree ci kaw beat bi. On the microphone check, da ngay dugg ma naan biti. Yes I, ventilo bi moo ngi taw. Ram la may teg fii, xoolal maa lay oh. Ok, maa ngi teg ba léegi beat bi di dem. On the microphone check, rap rhyme yi represent. Ok, mu ngi may wan benn commande. Ram la may teg fii, lii dama ko namp. Ram la may teg fii, xanaa lii du casquette. On the microphone check fii, ma lay basket. Écouteur, non, lii du na nga écouteur. Maam la may teg, lii du machine. Ram la may teg fii, xam nga dëgg nga tiit. Ok, montar. Ram la may teg fii, li may tega moo tar. Ram la may teg fii, boy baa ngi filmé. Xoolal ni may tegee, ni ma clean ak ni nga climé. Ram la may teg fii, ziar waa CSN. Ram ci kaw beat, oh shit, da nga CSN. Ok, da nga seeneen. Ne ko boy, da nga seeneen. Xamoo ban nga ci war a tànn, da nga seeneen. Ok, boy, da nga seeneen. Xamoo ban nga ci war a tànn, da nga seeneen. Ok, ba léegi maa ngi nii di teg ram ci kaw mélodie. Ram la may teg, xam nga boy, mélodie. Maa ngi teg ba léegi, xoolal ni ma firee. Ram la may teg, da nga leetu, xoolal ni ma lay firee. Rap la may teg ba léegi, boy, xol casquette. Ram la may teg fii, togal la sa banquette. Dëngal sama kap, oh. Ram la may teg, maa la ëpp ngay jàpp, oh. Rap la may teg fii, na nga ko censuré. Rap ci freestyle la, boy, gis nga ni ma duré. Rap di ko teg, ba boy yëngal boppam. Am the new king fii, xoolal noppam. Li ma lay jox daaju rap la, na nga ko jëli. On the microphone check, firi life it now chilly. Yeah, firi now is now chilly. On the microphone check, firi life it now the chilly. Yes I. Ok. Mubarak FM, ram la may teg fii, jox naa la samay fem.
Yéen a ngi déglu Moubarak FM, rajo Ngëneel.
Ok, à l'instant même ñu am.
Lii mooy lu ñu tënk. Check. Lii mooy lu ñu tënk. Lii la ñuy dund, li ñu dund. Lii mooy li ñu tënk. Ji. Yeah. Waaw, xalaas. Man de yéemu naa ci bilem réew, tëgg sabar fecc wane taat ñu de bàcc dikkal jeew, ree ba tas. Alal tax na mi def su lépp néew, safaan di gën di wéy ndax si ne bar di incarné ju koy ngeew te fii la woon. Dëkk bur siir la jaroon ar buri, fit fa la fayda fës fa ñum faj ko ba firi naa tàngee Babylone. Noot ñu ci xel yi, sëf ñu jukkoy kuti ñu wëggu ci ndaalu bon ci gis nga tey ci ligg lañu. Léegi xel yee jéggi tilim dem ba mis nañ yenn crime, time is money, yàlla bokkatul def daw ci seeni dream. Satan yi bëri, ku tëb yaatal xaftaan woote mbooloo, xëcc booy te pour ne seen life lu bëri lañ ci dofloo, lu ñu tënkay hypocrite yi sa biir show la love and peace, wëlbatiku rocci gaas yi gor sa tànk doo leen gis, ah, di tax gaal gi tàkk comme ren ak kersa léegi faale tun da jaar ma chiffre daj na ci xel yépp ñu jaar fa fàtte kun, ey, lii mooy li ñu tënk every day. Lii mooy li ñu tënk every day. Lii mooy li ñu tënk every day. Fight nañ ba sonn waaye lii mooy li ñu tënk. Lii mooy li ñu tënk every day, ey. Lii mooy li ñu tënk every day. Lii mooy li ñu tënk every day. Fight nañ ba sonn waaye lii mooy check. Yuuxu day jibee fuñ ko fooge wul. Comme mën na bëti jënd ngor tax fi ji toogatul. Check, tax fi ji toogatul. Comme mën na bëti jënd ngor tax fi ji toogatul. Yeah, tax fi ji toogatul. Comme mën na bëti jënd ngor tax fi ji toogatul. Yes I, tax fi ji toogatul. Comme mën na bëti jënd ngor tax fi ji toogatul. Lii mooy li ñu tënk, lii mooy li ñu tënk.
DJ.
Ok, lii mooy li ñu tënk, lii mooy li ñu tënk.
Lii mooy li ñu tënk.
I say. Check.
Check. Weasel. Yes, I. Check. Weasel. Check. Yow. Yuuxu day jibee fu ñu ko fooge wul. Comme mun na bëti jënd ngor tax fi ci toogatul. Fii fa nga sant job rek pour sa der di set ci ñoom, te ki la yéene daanu tey démb mooy ki la doon ci ngoom. Laaf bi nii la léegi xaalis def ji koy nit. Xol yee dem ba wow, kenn amatul lenn looy tiit. Jëmu nit xelu xar, c'est normal ñu mbëkkante. Sàmm yi waroon a jiite ñoo ne ci média yi di dëkkante. Armement yi di gën di ñaaw tax dee yi ñoo ngi gën di graaw. Jéggi atomique léegi bombe H yéen ci suuf ñu kraaw. Israël, Palestine, intifada des couteaux, fils écoutons, y a plus de tolérance dans les hôpitaux. Fii ñi fi ñor di yiw ñoo dàkka tànn grain. Président xiif bi di ñu gaañ ngay dem di labay train. Daw sans ci tëli iblis te jomba jógi frein. Sacrifice sàcc jël jaxanama def ko gañ sa pain. Ay ok, lii la ñuy dund every day, every time, lii la ñuy dund. Ok, lii la ñuy dund every day, every time, lii la ñuy dund man. Ok, say lii la ñuy dund every day, every time, lii la ñuy dund. Ci kaw, lii la ñuy dund every day, every time, lii la ñuy dund. Ok, lii la ñuy dund every day, every time, lii la ñuy dund. Lii la ñuy dund every day, every time, lii la ñuy dund. Ok, Sessène lii lay dund. Ok, Thierno Kandji lii lay dund.
Every day, every time,
lii la ñuy dund. Ok, lii la ñuy dund. Ok, Bawal lii lay dund. Sénégal lii la ñuy dund. Africa lii la ñuy dund. Ok, kon neen lii la ñuy dund. Ji Wiz. Hey, hey. Romb xelu Martin Luther King, musuñ nelaw lan mooy I have a dream. Dafay punch fuck fari in the street. Ren di jéggi dem mooy devise bi. Check. Ok, ren di jéggi dem mooy devise bi. Check. Yo. Dama iri rappeur yi def leen taatu neen, nga jël ma tënk te gën leen sàng ne yéen a bëggoon fës fi léegi sàppi ngeen aca jëlal tës bi wiis la ak sa mère. Non, lii du rap no bi mooy paakataat da nga jul di ñàkk wiis bàyyi rap woo moo gét sa taxul lampi tak bi dafa it bi tëjaat seen ñafe ba am baag ñoo fekk teen bi dee dafa ci cocktail bi aj bu teel bi teen da nga woote pit te ñëwoo face to face ñoo di geng sa mère te mosoo dégg fen ba sa compte plafonné moom ba ñibbee ay rafal la ñu wari sa maam rapport bu mel ni man amul si teedu na ak sa nopp mu ngi ko wër a sa maan son bi one shot laa ko def nga sóoraale woo bi nga yelle loon yàlla ci man yaa ñu ba ñu wàcc sa ko tëggi sa gal daga sa nene lan nga ci mën am wiis. Hey, lan nga ci mën am wiis?
My man Weezy.
Yeah, I'm Weezy.
Bandi microphone.
Yeah, I'm Weezy.
from City, from Sesen, from GL.
Yeah, I'm Weezy.
G. G.
Ci kaw. Check.
Tingalingaling.
Weezy.
G.
Let's do it.
Come on.
Beat baa ngi daw, Wiza moo ngi tàmbale jàpp rappeur yu ndaw yi, oh, tagg seen a a i. Ok, dañ koy dagg, duñ ko teg, oh, ram la may teg fii, xoolal yaa ngi check, ah, ok, flash yaa ngi takk cash cash, ram la may teg ci beat, fay ma money cash cash. Ok, Wiza du G ci gratuit, ram la may teg ci beat, xoolal ne la, oh, maa ngi koy teg ba léegi moo ngi cool, ram la may teg, yaa nga dugg boy ne la di cool. Ok, beat baa ngi teg, ñu ngi may shoutal, ram la may teg nga dugg ma ne la boy outal. Ba léegi maa ngi teg fii teg lunette yi, ram la may teg, damay teg fii lunette yi. Ok, lan la boy da nga tiit, am the microphone check fii yóbbu sa fit. Ok, Mubarak FM, ram ci freestyle la boy teg wanal la say fem. Ok, da nga dof, da nga tëradi, on the microphone check, gis nga boy bi dafa wéradi. Ok, noonu laa ko bëggee, ram la may teg, gis nga boy ni ma jugee. Ok, maa ngi teg sama shirt bu weex, ram la may teg fii, xoolal bis dama xew. Ok, noonu lay demee saa su nekk, xam nga boy bi fii dafa demee, ram la may teg tee koog samay demee.
Def naa la rimu kaasu café.
Ok, noonu lay demee, kaasu café, ram la may teg fii, rap duñ ko café, boo inde sa MC dama koy taf tafe. Xoolal boy li nga taf lépp lay taf tafe. Ok, noonu lay demee, ki nga dama demee. Check beat bi def tempo, maa la ëpp classe, di nga ma lay coob, da ngay woote you the best, ah, da ngay woote you the best, ram la may teg fii, xoolal dama best.
Ok boy baa ngi filmé nii, ram la may teg ci bit, xoolal ni ma tiimee nii, ni ma tiimee ñii, ram la may teg ci bit, xoolal ni ma tiimee ñii.
Yeah. Mi ngi baax, mi ngi tolloo sur le zone de la 103.2 Moubarak FM avec mon ami, mon frère, le jeune rappeur Wizard Dem, mu waajal benn concert inchallah rabi le 24 juillet au niveau de CCN inchallah.
Ji.
Ñuy woo Diourbel, l'ensemble de la population diourbelloise, surtout les rappeurs et rappeuses. Gars yi dem support bu baax a baax ci nga xam ne moo nekk le concert du 24 inchallah rabi. Loolu du yomb, gars yi ci teew, maa ngi fa, je serai là-bas inchallah rabi. Di ko doon mot de la fin, mon ami, mon frère, l'émission tire à sa fin, Wizard. Des remerciements par rapport à l'émission ak gars yi nekk si ginnaaw di la support, gars yooyu noonu yëpp.
Voilà, donc premièrement maa lay béggee yow DJ Teuf, parce que quoi qu'on puisse dire, opportunité bii nii bëri na, donc ñu ko am bëri na boog, donc ñu nekk sa place te xëy na peut commencé wuñ ko. Nga commencé woo, sama manager def la ko nga ne non, loolu dañ siy jàpp, xam nga, tu vois, ñu ñëw ñu jaar ci yoon yi, donc nga ñëw ab may ñu opportunité bii ñu exprimer wu. Donc maa ngi lay ci béggee bu baax a baax avec groupe Moubarak FM bi yëpp. Vraiment maa ngi leen di ziar, di leen gërëm quoi, tu vois. Donc sama staff aussi, mention spéciale ci sama staff. Su ma limee damay juum. Su ma nee Bamba, Cheikh Omar, Oji Pop ak Mamadou, donc ji des Fatima, xam nga su ma limee damay juum daal, bëgguma sax lim, tu vois. Waa ASC Teranga di jox nuyoo bi Modou Waaj, teg ko ci loxoom mu séddal ma ko ñëpp, moom mu nga xamante moom mooy le président. Tu vois, donc maa ngi leen di béggee daal. Donc maa ngi leen di béggee waa Diourbel, gars yi nga xamante ni dugg nañ ci line bi, ñi duggagul, ñi bëggoon a dugg, affaire bi saturé, tu vois, ñëpp maa ngi leen di béggee. Wizard MC aka Bandit DL. Sure.
Ok, merci mon ami, mon frère Wizard Name du côté de CSN, wala li nga xam ne moo nekk un concert inédit le 24 inchallah rabi au niveau de CSN. Ñuy woo gars yi, di woo gars yi nga xam ne ñu ngi jël di shout out gars yi, di ko wax ne du respect ma brother et bonne continuation. Sans plus tarder, dafay da nga am loo bëgg a ajouter nga ajouter waat ko Si c'est
Ok. LPF, waaw, LPF ki nga xamante ni moom moo nekk, moom moo yor côté infographe bi, LPF Serigne, tu vois, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Moom liggéeyam rafet na, lépp loo xamante ni mooy photo lu ñu publier wala affaire lu dugg ci net bi, moom moo ko jox. Donc sama staff dafa nekk loo xamante ni voilà, su ma ko doon wax fii ba suba du ma fi jógee quoi. Ku nekk dafa am la nga xamante ni moom ngay gérer. Donc moom mi nga xamante ni moom moo nekk côté, kon moom moo gérer côté infographe.
Kon pourquoi pas nga defal staff bi benn freestyle ma xool. Waa staff
Wala waa Teranga.
Waa Teranga, jël leen ko gars, sële leen ko.
Check yow.
Bu leen raw. Check the microphone.
Check Wiza.
Ji.
Check lii waa Teranga ñoo ko moom ah.
Yaa.
Ok.
Keppaloo microphone bi ndax mu génn carrément.
Laajal Modou liggéey duñ ko waaj. Dëggal ma deuxième gaynde ko bi la ñuy laaj. Ñun ñàkk jëriñu ndax jomba dégg sàcc doomu teraanga day am fit jom teg ci ñeme naaj. Ok, na ma ngi taxaw te mu may ñu doole, section féminine baa ngi ci biir bu kenn des di xoole. Yaay booy xëy na liggéey ba wàcc, doom ji moo ci des, ñu gontu aj level bi def lu xees ba noppi teg lu bees. Fair play fi la fekk baax te lu kenn mën ñaara ko dàkk nañ songu daan fi lépp mat na nawetaani ñoo koy tàngal na ku ne joxe sa xeen ren ñu teg fi tànk say teraanga Say teraanga.
Ji. Ji.
Teraanga.
Say
Say teraanga monsieur.
Teranga.
Waa teraanga yéen a moom loolu.
Waa Teranga yéen moom loolu bi gars yi, mi ngi baax, mi ngi tolloo sur les ondes de la 103.2 Moubarak FM avec DJ Teuf dans Géew Hip Hop High Level. Tous les dimanches à partir de 17h30 maa ngi di shout out di bëggee auditeurs et auditrices de la rajo Moubarak FM, rawatina sama invité d'honneur yi nga xam ne tey amoon naa ne mu nekk la bande à Visa, Mr OG Pok et mon ami Mamadou Ba, maa ngi koy bëggee au passage, et tout le staff de Wizard de Name, sans oublier aussi mon ami, mon frère Bamba du côté de DK. Bonne continuation mon ami, mon frère. Mi ngi baax, mi ngi tolloo, c'était DJ Teuf sur les ondes de la 103.2.
Merci, merci beaucoup.
Am out gars.